Silence total laa soxla.
Asalaamaaleykum cher internet yu Sénégal TV, maa ngi am mbégteeg bànneex bu baax a baax seen émission bi nga xamante ne moo di Nekkinu Jigéen. Nekkinu Jigéen nag tey dafa déplacé wu ñëw fii ci pharmacie Golf, seet si ki nga xamante ne moo di sama séex, sama mag, ñu koy wax Saliou. Ma dalal fi nag ki nga xamante ne moo di sunu tante, mu fas yéene ñëw waxtaanee li nga xamante ne moo jëm ci wàllum aada. Sama tante ji, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka waa Golf?
Golf ñëpp ñu ngi ci jàmm, incha Allah.
Ni ko naare di waxee, xayat xatta mu laan wala du noonu?
Zeyn xatta.
Zeyn xatta.
Macha Allah.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyu cher internet Sénégal TV comme ni nga ko bëggee rek. Bu la neexee nga def ko ci naar.
Waaw, ñoo ngi koy wax ci wolof sax. Ñoo ngi leen di nuyu. Seen TV, ñun waa Golf ñoo ngi leen di nuyu.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Sama gauche maa ngi ci ànd ki nga xamante ne moom la ñuy wax Minetou Melo, muy mami. Mami, nuyu naa la.
Fay naa la maman. Maa def lu dul nuyu leen, waa nuyu waa Sénégal TV, ah maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di bon di am mbégte ak kontaante si ñëw bi ngeen ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu fi.
Jërëjëf mami, ñun ñoo la gën a kontaan. Nuyoo bi rafet na torop. Yaay booy, ñu ñëw fii tey seet si la, ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moo di aada ak cosaan. Cosaanu naar nekk cosaan bi nga xamante ne dafa nekk lu riche. Ba ma ñëwee tey nga solal ma li nga xamante ne moo di mëlfa ak lii nii, man lii xaw ma sax nu mu tudd. Lii nii naka lay def ci yéen?
Waaw, ñun lii mooy sunu aada. Ñun naar lii mooy sunu aada. Bu ñu amee céet sunu doom dañ koy defal, lii mooy sunu aada.
Lii mooy seen aada. Mëlfa bii nii bëggoon naa xam lan la ci.
Bii moom la ñuy wax xayaat.
Xayaat.
Waaw, ci naar.
Lan moo waral xayaat?
Waaw, mooy mëlfa takk. Moom la naar gën a bëgg ci mëlfa. Waaw.
Dëgg la.
Bu ñu amee céet, bu ñu fonk li lépp dañ koy defal suñuy doom bu ñu leen di seetal.
Macha Allah.
Waaw. Dañoo fonk suñu aada.
Dëgg la.
Waaw. Naar dafa fonk aadaam. Doom ju ñu am bu ñu koy seetal te dañoo fonk céet te dañoo fonk suñu aada, dañ lay defal suñu yëfu aada.
Dëgg la. Maanaam daal su ma déggee comme ni nga ko waxee, bu ngeen di maye seen doom, mëlfa bii nii moom ngeen koy defal.
Waaw, Waaw, defal bu nga baax.
Ma gis tamit li nga ma tegal sama bopp bi mu nekk lu rëy.
Gis nga ni mu la jàppee.
Waa, gis nga loolu la sama yaay
naar dafa rafet.
Lii nii lan lay def ci yéen?
Ah, li mu def ci ñun bare na ndax mooy sunu aada. Mu def ci ñun bare na. Ñun naar céet rek lañ fonk. Waaw, yar suñuy doom ba séetal, loolu def ba sedd suñu xol, mu def ko suñu aada. Waaw.
Mais yéen ceetal gi ngeen di wax ni moom ngeen di def ci naar, est-ce que yéen a ngi ceetal ci naar ba léegi wala?
Waaw, ba léegi na nga ceetal ci naar.
Comme yan genre? Parce que du ci comme ñi nga xamante ne dañuy sëy si ak cosaan bi ñu lay defaree booy dugg si biir néeg ak ki nga xamante ne dafa am doom. Yéen seen cosaan bi nga xamante ne nii bu ngeen di dugal seet bi ci biir néeg, naka lay demee?
Nun bu ñu seetalee rek, première ceet gi rek, bu ñuy dugal néeg bi, wa kii aada yu bare yooyu nun duñ ko def. Waaw, duñ ko def aada yu bare yooyu.
Yaay booy, kon sama gauche ma ciy waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Minetou. Ñu gis ni léegi jànk yi fonkatuñu seen aada. Bu ñu amee jëkkër, comme sama mbokk mi rek, bu ñu amee jëkkër rek dañuy préférer ñu dem feneen wala ñu ànd ak seen jëkkër, duñu fa xaar affaire aada ak cosaan. Aada ak cosaan lan lay def ci
Waaw, loolu li muy def ci nit dafa bari. Kenn ku nekk nag danga war a xaar sa aada. Tey sa bopp, fonk sa bopp, bañ defal la yëfi naar. Waaw, loolu dafay nekk lu rëy ci noonu.
Dëgg la.
Nga yar sa doom ba mu màgg, nga céetal ko, mu seral sa xol. Loolu dafa nekk lu rëy ci noonu. Danoo fonk loolu.
Dëgg la mami. Ñu gis ni yéen jànk ji, ñun sax laay wax nouvelle génération bi ak cher internet Sénégal TV, am na nouvelle génération yoo xamante ne ñoom nanguwu ñoo xaar seeni aada, te tamit xaw ma nu lu mu demee noonu, lu tax bëgguñu ko.
Waaw maman, dama lay rejoindre rek ci li nga wax, parce que loolu dama gis ni yàqamti la. Yàqamti rek la, parce que booy xool li nga wax dafa nekk phénomène boo xamante ni suñu génération yi nii Ñu si bëri respecté tuñ seen aada, parce que booy xool sax dañ leen di maye leen ñu xaar seen yaay ñëw préparer leen, ñu ànd ak seen jëkkër. Buñ naan c'est au fait seen parents sax bu ñuy dem duñ ko yëg. Te nekk na loo xamante ni nekkul lu rafet, nekkul lu gën aussi, parce que lii rek dafa rafet. Gis nga suñu tante ji lim ñu solal aada bu nice la, ñoo ñu solal ñu mbël bu nice. Xam nga di wax ni rek dara du cosaan. Ba tax na di wax man sama moroom yi, ñun jeunes yi, ñu bàyyiwaat xel suñu bopp, gën a toppaat suñu aada, parce que dara du aada. Xam nga culture dafa am solo ci doomu aadama, donc ku nekk dafa war a di gëstu culture am, di topp ay cosaanam, parce que dara daal du cosaan, maman daal dara du cosaan.
Mais man Minette, Ni ñu koy waxee nii, est-ce que yow bëgg ngaa topp sa cosaan? Parce que du ñëpp ñoo bëgg topp seen cosaan.
Ah, bu baax, bu baax, bu baax a baax a baax, parce que bis olof dafa ni ku wàcc sa ànd, ànd boo dem yëfu borom.
fekk fa
Donc leneen li ñuy jël du suñu yëf quoi. Donc nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, di jël li nga xamante ni moom la ñu moom. Comprendre nga, li ñu jël li nga xamante ni di topp suñuy parents yi, parce que cosaan dafa neex, culture ngeen nekk ak dafa neex daal. Ba tax na daal xam nga ñu wàññi lu si bëri, xam nga gën a daan toppaat suñu cosaan, parce que daal c'est important, c'est important vraiment. Ah, man de en personne moom vraiment sama cosaan dama koy gëstu vraiment, parce que amuñu lu dul cosaan en fait.
En général xale jigéen ñu bari loolu la ñuy wax, sama cosaan dama koy gëstu, alors que loolu duñ ko def. Ba tey damay dellu si waat sama yaay booy. Ba tey may fàttali chez internet Sénégal TV, yéen a ngi seen biir émission Nekkinu Jigéen. Yaay booy, ñu gis ni yéen li ngeen di defaral jigéen ñi, góor ñi en général buñ leen di may soxna aussi noonu la leen defal.
Ñoom itam dañ leen di sol.
Loolu lan moo waral loolu?
Bëgg suñu aada rek te fonk ko. Góor ñi itam dañuy sol ay grand boubou. Gis nga ko, dañuy defar ba mu baax, sol grand boubou, sol caayam, sol simisam. Ñu xam ne yow, buñ la gisee yow, ñu xam ne yow naar nga. Yére naar dafa rafet, aada naar dafa rafet.
Waaw, dafa rafet, macha Allah, ndax li ma def nii rek man gis naa ci sama bopp.
Moo tax nag nun nu bëgg ko te fonk ko. Suñuy doom kuñ ciy seetal, kuñ ciy maye, loolu lañ lay defal.
Dëgg la. Ban jafe-jafe ngeen di am, comme par exemple bu xew amoon wala dara nga bëgg a, comme góor ñi léegi ñi ciy nangu pour ñu sol yére naar yooyu wala seen genre culture affaire yooyu noonu, du yomb daal ñu nangu ko, naka ngeen koy dundee?
Nun moom suñuy doom dañ koy nangu ndax dañoo fonk seen cosaan. Waaw, ñoo fonk suñu cosaan. Góor ñi dañuy sol ay grand boubou, naar yi dañuy sol ay mëlfa.
Mais bëggoon naa ñëw tuuti xam nga expliquer chez internet Sénégal TV gi lay seetaan yëpp di la déglu tamit, nga expliquer ñu aada ak cosaanu naar daal naka la demee, maanaam seet bi buy wàcc ba ci borom këram ni mu koy jëlee ba ci yéen ni ngeen koy sangeeg yooyu.
Waaw, comme ni ñu koy jëlee rek, jël ko jox jëkkëram rek. Waaw, noonu rek lañ koy defee.
Te dégg naa ci jox bi yéen yéenay sang, yéen bàjjen yi.
Waaw, ñooy sang nun bàjjen yi.
Bu ngeen sangee ba pare, après nan ngeen di def?
Suba teel, suba teel ay fajar yooyu tabala yi moo koy wax nit ñi ñoo leer nañu ne sa doom moom macha Allah. Sa xol sedd na ci sa doom. Tabala yi moo koy wax nit ñi. Ñëpp xam ne sa doom macha Allah. Te sedd na sa xol daal. Waaw, tabala yi moo la koy wax.
Mais loolu après lan ngeen ciy am?
Naan dañ cee am neex xol nag. Xam nga, nga yor sa doom, nga yor ko ba mu màgg, nga seetlu ko seetlu naar. Nga jox ko jëkkëram mu mel ni mu war a mel. Yow da nga ciy kontaan. Waaw, loo am rek ci nga koy def. Doo bàyyee dara sa bopp. Say mbokk yépp taxaw la, nga def xew bu neex. Waaw.
Ma gis ni léegi jigéen ñi xaaratuñ fa loolu.
Ah, ñu bari xaaratuñ ko de, waaye ku bëgg lu baax.
comme suñu Genre yi may wax ak Minetu, sa génération gi yow sax laay wax, parce que da ngay gis ñu bari, comme ni ma la ko waxee sànq, fonkuñu ko. Mais lan moo waral loolu ba tax toogatu leen di xaar aada bi ñu leen koy defal? Parce que yaay bi dafa wax léegi lu am solo, maanaam bu la sa borom kër jëlee ba pare, li lay yee mooy tëgg yeeg yooyu noonu, te yéen xaaratu leen ko, bañ na ko ba sax da ngeen naan nañu dem feneen defee ko fa affaire yooyu noonu. Te affaire bi daal dafa nekk loo xamante ne dafa nekk lu neex. Lan moo waral loolu yéen léegi génération bi ñu nekk nii la wala?
Maman, damay am mbégte bu baax ci sa question. Parce que booy xool lu tax xaaratuñ ko léegi, parce que dara tamit gënul neex ci parent nga am doom, xëy may ko borom kër, xam nga. Borom këram wan ni carrément ki nga ma jox macha Allah, loolu dara bonheur bi gën a neex ci parent ci ay doomam, loolu la je pense. Donc ñàkk xaar googu pour man yàkkamti la rek. Yàkkamti la ak ñàkk doylu, comprendre nga. Loolu la, parce que booy xool génération gi léegi, Booy xool dëkk bi daal, doo comprendre. Xam nga, influence yi mi ngi fi ak yàqamti lépp daal. Man mama, yàqamti laa ko mën a gisee daal.
Influence bi man, comme ni nga ko waxee léegi, dara gënul neex ñu ceetal la, comme ni ko sama yaay ji waxee, ni defaral leen seen aada. Yéen xaaratu leen ko fi. C'est parce que da ngeen jàpp ni góor ñi bu ñu demul ci yéen rek dinañ dem ci keneen, wala lan la? Lan mooy cause bi ba tax xaaratu leen fa yooyu?
Non, c'est-à-dire cause bi du sax cause, li ma la wax tout à l'heure la rek, yàqamti rek la. Yàqamti la parce que yaakaar naa ni daal doom dafa war a toog xaar ba yaayam préparé ko. Mais léegi sang bi ngay wax déjà, ñun suñu bu njëkk ba suñu maam yi dañ daan sang la, préparé la, defal la say baaxu maam. Mais léegi booy xool léegi loolu yëpp duñ ko def, dañ lay may guddi gi, ma ne la booy dem sax say parents duñ la et c'est grave ça.
Mais sama yaay booy li mu wax ni dafa mel ni mi ngi am ba léegi am muy
Et puis non, fa ndox daan taa, boo fa demee fekk fa tepp tepp ba tey, parce que du ñëpp mi ngi am ba tey. C'est-à-dire daf si am nag ñoo xamante ni Waaw, dañ ko fàtte.
dañ ko fonk.
Am na ñoo xam dañoo fàtte seen aada. Te yaakaar naa nag li la fal boo ko fàttee, li lay folli day yomb loolu. Loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, c'est important daal.
Li lay folli day yomb loolu. Ba tey may tourné ci sama yaay booy. Yaay booy, ma gis ni tamit yéen naar da ngeen fonk li nga xamante ne moo di jëkkër. Bu ngeen sëysee, macha Allah, dañ leen di naw.
Waaw.
Xale yi léegi bëggoon naa nga wax leen nan la ñuy def ba jaar ci tànk yooyu.
Ah, xanaa ñuy góorgóorlu rek, bëgg lu baax, fonk seen bopp. Jigéen day fonk boppam, bëgg lu baax, téye boppam. Bu ko defee lu nekk dina ko fekk ci kër yaayam.
Dëgg la.
Li bon rek mooy nga yàkkamti sa bopp ba nit di la fëkk. Jigéen dafa war a fonk boppam ndax jigéen dafa nekk lu seer.
Dëgg la.
Waaw, mooy jur lu nekk. Kon nag dafa war a tey ba am borom këram.
Dëgg la, yaay booy.
Jigéen dafay sàmm boppam.